Comme ni mu ko waxee, xam naa damay jox kon sëñ Modou Mbow jëwriñ mu ñëw ci cosaanu kër Serigne Touba gii. Mooy li ma wax léegi ni ba ñuy taxawal kër sëñ Touba di jot ndigal ca ku tedd ka, booba am ab néeg ci réew mi jafe na. Seen pësteef, seen gëm Serigne Touba tax ñu taxawal tey kër gii ak yeneeni kër ci biir réew mi. Kër googu nag, wala kër gii nag, ci la sëñ Modou Mbow jëwriñ bëgg a waxtaan ak yéen. Am ay simb yu bari simb nañ ko fi, ay réalisation yu bari yoo xamante nii def nañ ko fi. Sëñ Modou Mbow jëwriñ, bisimilah, kàddu kaangoog.
Bisimilah, kon ñu nuyoowaat rek. Jërëjëf sëñ Alassane. Xam naa ci mbooloo mi tamit ñu siyaar ci gan gu yegg si nii, muy sëriñ Cheikh Ndiaye Sikkim. Ñoo ngi siyaar tam sëriñ Modou Diop, sëriñ Modou Bara Diop. Jërëjëf sëñ Ousmane, sëñ Alassane. Kon xam naa liñ nu waxtaan loo rek ab tënk lay doon, ndax wax dëgg Yàlla historique gu kër Sëriñ Touba gi moom lu yaatu la. Liggéey bi nga xam ne si tamit Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla na ko suñ borom dolli leer te taas nu ci barkeem. Liggéey bi mu fi def it liggéey bu yaatu la boo xam ne mbokk jullit yëpp teg nañ ci seen bët. Ci xam-xam nag wala dégg, te it ñu jële ko ci ay kàddu yu wér, xamal nañu ni nu Sëriñ Mouhamadou Mourtada day yoon wi mu njëkk a ñëw ci réew mi ay 1960 la war a doon. Booba mu ñëwoon Rome, ñu wax ni sax booba jot na fa daje ak pape bi nga xam ne si nekkoon na Rome te jamono yooyu. Waaye li ñu mën a wax te muy lu wér moom moo di bu ñu seetloo immigration wala bokk immigration mbokki taalibe yi wala immigration sénégalaise, daanaka bu ñuy wax fii ci Italie ay 1984, 85, 86 la tàmbali. Kon boobu la mbokki taalibe yi commencé di fi nekk. Mbokki taalibe yi tamit am nañ farata ju toll ni fu fi ñetti taalibe daje dinañ fa créer daayira Cheikhul Khadim. Kon ca jamono yooyu lañ créé woon daayira Cheikhul Khadim, ba Yàlla sunu borom dogal ab réalité boo xam ne amoon na Brescia, ñëpp teg ci seen bët wala boog ñëpp xam ko, mu doon li tubaab yi wax punto di riferimento, muy résidence Prealpino. Résidence boobu daanaka lu bari wala boog li ci ëpp ci liggéeyu Brescia foofee la juddoo. Ñu def ay daayira ni ma ko waxee woon, bokkoon borom bokkoon ñu ko mbokk yu baax yi fi nekkoon jiite woon ko, ñu fàttali ko leen, dolli leen ay ñaan, ku ci mel ni Serigne Omar Sill, ku ci mel ni Baye Abdoulaye Lay, ak bu ñu ko limee mbooleem ñun ñëpp xam nañ ko. Jamono yooyu ñu créé woon fa daayira Cheikhul Khadim, doon def activité yëpp nag, di dajale addiya di ko yóbbu, ndax jamono yi Cheikh Abdoulaye moo fi nekk. Yàlla sunu borom dogal Sëriñ Muntax Sëriñ Mourtada ñëw fii en 1991. Kon li ñu war a wax moo di liggéey yii ñu nekk nii, muy daayira yi nopp yëpp, ni ma ko waxee woon léegi rek, ab murit moom day def fu mu dem wut ndigalul boppam di ca dox, créer daayira Cheikhul Khadim. Waaye nag ndigal yii moom 91 la fi Cheikh Mouhamadou Mourtada njëkk a ñëw digle ni xam na ni day kenn ku ci nekk am nga kër sëriñ goo xam ne si yaa nga cay yëngu, sa kër sëriñ boobee na nga ko farataal te di ci yëngu. Waaye nag na ngeen créé daayira Cheikhul Khadim. Ñun ko waaw, daayira Cheikhul Khadim day am na fi, mu ne kon nañ ko gën a dëgëral. Daal di wax ni at moomu loolu rek la fi digle dem. 92 nag la fi ñëwaat ni daayira yii mu waxoon nañ ko créer, nañ ko nag officialiser, maanaam nañu wut ay statut te teg ko ci ni réew mi di doxee, respecter loi réew mi, Lu ci dul yàq seen diine, na ngeen ko ci respecté. Waaye lu dul lu ci bokkul ci diine di nag moom, sëñ Murtal, sëñ bi dégluwu ko moom. Waaye nag dañu lu ci dul yàq seen diine rek, na ngeen ko respecté. Ci boobu kon la ñu digal ñu créer daayira bi nu mu tuddoon Federazione dei Gruppi Islamici per l'aiuto reciproco e la pratica religiosa. Noonu la tuddoon. Kii boobu ñu ngi ko créé woon le 20 11e mois 92 ci benn notaire bu ñuy wax Barzelotti, Centro Brescia, ci boru INPS bi, foofu la amoon seede. Kon ñu créé foofu association boobu, ñuy dem di ci dox, ndax la ci sëriñ bi jublu woon tamit moo doon, comme ni ma ko waxoon léegi, ñu respecté lépp lu nga xam ne si mooy luwaay réew mi. Ci loolu kenn ko sa nekk xam na ni murid yi doon nañ góorgóorlu, comme ni ma ko waxoon léegi, li sëñ Abdou Diop doon wax léegi, muy fédération nord-ouest. Benn passage boo xam ne si rek bëgg naa leen ko cee wax, ndax réew mi li muy doy waar doy waar, murid yi ñoo fi njëkk a organiser semaine culturelle islamique. Semaine boobu ñu ngi ko organisé woon en 95, diggante le 21 ak le 31 mai. Ñu toog, yan dëkk ñoo ko seqoon? Milan, Brescia, Bergamo, Lecco, Parma, Pavia ak Varese. Fii la ñu daan toog par àllarba lañ daan réunion, booba kër yi amagul. Par talaata lañ daan réunion, astafurlah. Ba créé ci ni lañ leen créé benn semaine culturelle islamique. Nañ ko yëgal sëriñ bi, bu ñëwee mu jiite si ko. Sëriñ Abdourahmane Lo boobu moo nekk Bergamo. Boobu sax nag kër amagut, dafa nekkoon nag dafa jàngale alxuraan, ndax njàngum alxuraan moom yàgg na ci dëkk bi. Moo bind lettre ba keroog ñu adressé ko sëriñ Murtada. Sëriñ Murtada ni dana ñëw teewe si ko. Bu ñu fàttali ko, at moomu ñi ngi ko defe woon fii ci Brescia, ndax moo doon principal bi, Brescia ak Milan. Dëkk yi ci des ay ziar la ñu fa def, donte le am na programme yu fa amoon, mais am na benn centre sportif bu nekk Roncadelle, foofa la ñu ko defe woon. Sëriñ bi ñëw jiite ko. Sëriñ Sambay, yàlla na ko suñ borom dolli leer, ca lañ ko invité woon ak sëriñ Dramé, conférencier bu nekkoon Paris. Bu ñu fàttalikoo jamono jooju tamit, l'ambassadeur Youssouf Baro moo ko ñëwoon jiite si ko ak vice préfet bu Brescia. Kon ñu leen xamal ni loolu am na fi. Ci loolu nag ci la ñu doxalee programme yooyu nga xam ne si yëpp am na fi. Ñu dalaloon sëriñ bi benn, xaw ma anecdote lañ koy tuddee, xaw ma nu ko gaañee di waxee, ci mbir yu doy waar yoo xam ne si sëriñ Murtada foofa la toll. Ñu dalal ko hôtel bi ñuy wax hôtel président bu Roncadelle. Yàlla suñu borom dogal na sax hôtel boobu tëj na. Bi ñu ko fa dalalee, suite bi ñu doon jël, liñ ca doon fay par jour kenn xamul nu mu toll. Keroog bi ñu jël suite bi, ki yore hôtel bi dafa wax ni nu: mais yéen, ki ngeen di jëlal suite bi, ki ngeen di jëlal hôtel bi mooy kan? Parce que fii Alberto Tomba nelaw na fi. Alberto Tomba mooy kooku doon siyaare ba gën a am kii lool ci Italie. Ñu ne ko waa ñun de ki ñu ki kii tax nu koy jël moom xam nañ ko noonu. Ñu jël suite boobu, sëriñ bi ñëw, yéeg beeg wàcc bi bari. Borom hôtel bi ni da ngeen di déplacer sëriñ bi, ndax fii moom mënatu fee nekk, ndax li ngeen di yéege ak di wàcce noonu loolu mënul dund ci mën a wéy. Ñu ni ko ah kon baax na, mu diis nu.
Mu diis nu lool nag, ndax dalal ku mel ni sëriñ bi ba noppi di ko déplacé dina xaw a metteek noonu. Am beneen hôtel bu nekk ca wet ga, sorewuñu, mu yemamaay. Nu dem jël fa ay néeg, waxtaan ak ñoom, ñu ne ah, amul benn problème, man ngeen koo indi. Ñu indi sëriñ bi foofu, ñu ñëw waxtaan ak sëriñ bi, ni ko fii de borom hôtel bi dafa wax ni yéeg bi ak wàcc bi dafa bari, danoo bëggoon la yóbbu ci beneen hôtel fii. Mu ne waaw waaw waaw, moom de moom nu ñu ko bëggee rek. Sëñ bi moom daawul xëccoo, moom de moom nu ñu ko bëggee rek. Ñu jël sëriñ bi yóbbu ko ci beneen hôtel bi ci des, muy hôtel bu yamamaay. Sëriñ bi ñëw toog, bi mu dëggee toog daal di xool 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 xool, dañu waaw, xanaa fii de moom moo gën a yomb fee. Ñu ni waaw waaw. Mu ne waaw, fii sax de moom moo gën, ndax fee de moom daa àddunaa lool. Waaw, loolu la sëriñ bi wax ci saase, daal di ne waaye nag ku ñaan ñàkk daaru jeg ni ko boo jëndee am. Mu ne waaw, ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Jàpp naa ne suñu juumul booba la fi sëñ bi mujj fanaan ci hôtel, su fekkente ni juumunu. Kon nag sëriñ bi moom moo toll foofu. At moomu tamit ci gis-gisu sëriñ bi rek, ndax man yu ci bari su ma koy wax ndax fekke ko tey doon lijjanti ci kayit yi, yu ci bari sëriñ bi dañu ko doon woon. Ci at moomu la sëriñ bi kii ci hôtel président boobu, am na benn salle bu nekkoon ci suuf, ñu jëloon ko. Sëriñ bi wàccoon doon waxtaan ak nit ñi, te waxtaan ba yàgg. Avant sax boobu bi ñu yéegee ci escalier bi di wàcc, ndax escalier bu mag la boo xam ne si doon na def ay nit ñu bëree bëri. Sëñ Murtala Amar ni ko Modou Mbow mi de xam nga ko? Sëñ bi ni waaw. Mun ko moom de ci ñiy lijjanti ci kayit yi ci la bokk. Mun ko waaw, xam nañ loolu, waaye sax de dañoo bëggoon tur boobu ñu leen joxoon muy fédération des daïra islamique bi ñu ki yoon. Mu ne moom sax de dañ ko bëggoon ñu soppi ko def lépp ci sëriñ bi. Man xaw ma li sëriñ bi wax ndax ni muy waxee. Ma mel ni ko xaw a laajaat sëñ Murtala Amar ni ma sëriñ bi dafa wax ni tur bi mu leen joxoon muy fédération daayira islamique yooyu ngeen boole woon yépp, daa bëgg ngeen soppi ko, lépp li ngeen di def ngeen def ko ci turu sëriñ bi. Mu wàccaat ci suuf ci saal bi daal di koy waxaat, ñu daal di ni ko ah waaw, kon baax na. Ci loolu kon bu ngeen gisee ñu tudd association Cheikh Ahmadou Bamba, tur boobu ci loolu la jógee. Li nga xam ne si sëriñ bi waxoon na rek ni lépp na nekk ci turu sëriñ bi. Ñu dem ci notaire bi, mu ne waaw, moom de bu dee fondation sax baax na. Kon looloo tax ma xam ni prima poi, li tubaab yi naan prima poi, fondation Cheikh Ahmadou Bamba moom dina am Italie. Yàlla nañ ko sun borom fekkele. Waaye nag kon ndaw yi nga xam ne si fi mu nekk nii ñoo jóg tuut tànk yi, li Alassane doon wax léegi, mag ñi am na lu ñu fi kii, am na loolu mag ñi balee defar nañu ko, waaye nag am na loolu mooy jublu gi na ko tuut tànk yi kon waajal. Bi mu ñu waxee loolu nag, ñu demaat ci notaire bi, mu ne nu ah léegi yéen nu ngeen ko bëggee? Ñun ko nun daal liñ ci bëgg sax fondation sax la ñu waxoon ci. Comme loolu tamit li ma waxee ni agsi na, mu ne fondation de di ngeen ko mën a am, waaye ca kanam lay doon, parce que dafa am ay garantie yoo xam ne si état bi da koy laaj pour ngeen mën a am fondation. Ñu ni kon nun daal nan fexe rek ba turu sëriñ bi nekk ci. Mu ni kon man ngeen bu leen neexee ngeen tudd association Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu moo indi tey jii turu jamhiya bi nekk association Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu ñu ngi ko def kon le 18 12e mois 96, ci la ñu wut statut bi nga xam ne si moom la ñuy doxee ba léegi. Xëy na nag Yàlla sunu borom dinay dogal ñu koy yeesal ak yu demee noonu, waaye noonu moom na noonu la demee. Ah, ñuy continuer kon di dajale ndax sëriñ bi.
Fekke naa ko bu may jébbalu fii, xamoon naa murid yi ñan la lañ. Bu ma nekkee tey xam naa murid yi lan lañ. Saal bi fees tel, may laaj aadiya lu dem ki Liggéey kër Sëriñ Tuubaa bi nga may jox 310 euros, 310 euros. Jamono boobu da ngay gis benn mag jóg 100 euros di ko joxe adiya, di daanu di ko joxe xol bu sedd guy. Ñun tey ñu feesal taal yi, saal yëpp, ñuy joxe ay centésimo ki adiya Sëriñ Tuubaa. Nañ bàyyi nax suñu bopp. Gis nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa, wallahi billahi, comme banque bi rek, bu nga déposé foofu, soo jëlee sa compte banque mat, soo ko dugalee, soo amul daram foofu, dara du génn. Soo insisté saa ñu nangu banque mat. Kon nag lu ñuy liggéeyal nii, nañ bañ nax suñ bopp. Di nu ko ñu kenn ki ñun, maa ngi jégalu ki olof bi, xam naa olof bi moo leerul rek. Kenn ki ñun koo dem banque am tey, ku amul foofu 1000 euros wala 2000 euros amul. Ñun ñëpp, soo ko amul fi, yaa ngi ko am moom Sénégal. Soo ko amul foofu, yaa ngi atabax ay kër yu jeex, ngay joxe fii ay centésimo adiya. Daayira bi sax doo ko mën a matal. Ñu am ay kilifa yi nga xamee ni dañ leen war a yewi, dañ leen war a liggéeyal, liggéey kër Sëriñ Tuubaa bi. Ñun ñoo ko war a liggéey. Ñun amuñu fu ñuy war a jël financement di ko liggéey. Ñun ñoo ko war a liggéey. Damay laajaat adiya Sëriñ Tuubaa tey bii yoon moom, damay sase ñun ñëpp ku fi nekk. Laaj naa adiya Sëriñ Tuubaa 10 euros, lu gën a tuuti 10 euros la ñuy laaj ci bis bi. Moom laa dellu siwaat laajaat tey. Képp ku ma ko jox, maa ngi ñaan ki barke Sëriñ Fallu, lépp lu nga bugga ki at bi, Yàlla na Sëriñ Fallu la ko defal, ki barke Sëriñ Fallu. Maa ngi ñëw ki yéen ña yëpp lamb poosam jox ma 10 euros ak adiya. Ngeen bàyyi caaxaan.
Ablaye am. Jërëjëf sëñ Ablaye. Kon moom jox leen ko 10 euros yi, 10 euros yi te nu continuer. Comme li ma doon wax léegi rek, le 4 mai 1998 la sëriñ bi ñëw Italie. Kon bisimilah, defe naa mën nañoo continuer. Comme ni ma ko doon waxee noonu rek, loolu ma doon lim léegi tamit muy xaalis boobu, ñu jàpp ni jamono yooyu Italie gépp nag ñoo seqoon liggéey bi, rawatina mbokk yi ñu fi gis tey, Touba Genova, Touba Parma, Touba Veneto, Touba nangam. Jamono yooyu ñépp nag ñoo seq liggéey bii. Kon kër gi li mu nekkee këru Serigne Touba mooy këru Serigne Touba la, kon bu ko kenn nattable ci loolu. Serigne Mourtada moom Serigne Abdou Lahad tam def fi liggéey bu am solo ci jamono yooyu. Ñëw fii toog fii ba yàgg mu ne waa kër gi fu mu toll, ñun ko bor bi de am na lu ci des. Ak it boobu ñu waroon a defaat impianto électrique bi, parce que du fait que bi ñu ko doon defar ab fabrique la, dañ ko waroon a dindi roofaat ko pour mu nekk impianto électrique boo xam ne ay nit ñoo fi mën a nekk. Sëriñ Mourtala ne sëñ Touba du amee bor, nan sas waa kër sëñ Touba yi ñu mottali bor bi. Ca la ko sase tam tàmbale ci Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kon loolu tamit ak soññee la di ak Pastef goo xam ne si mbokk yooyu jaar nañ fi def ko fi. Sëriñ bi bi mu ñëwee le 4 mai Toscana la demoon. Ba mu fa jógee keroog mbir mu doy waar, sëriñ bi bi muy ñëw Brescia train la dugg. Ñu xam ni kon sëñ Mourtala démonstration yu nekk wane na ko fi. Bi muy jógee Rome di ñëw Brescia train la dugg, ci gaar ba la ñu ko jëlee ji. Sëriñ Mourtala jóge na fii di dem Milan, ni nañ ko indil kaar. Ñu ni sëriñ bi nañu wut oto, mu ni déedéet, moom kaar la bëgg a dugg tey.
Ànd ak mbokki taalibe yëpp ñu dugg ci kaar bi dem Milan. Gaa yu bari fii bokkoon nañ ci biir kaar ba. Yooyu ay tegtal la yoo xam ne sëriñ bi dañ ko doon tegtal. Bi mu jógee Rome, bi mu agsee tombek le 6 mai. 6 mai boobu tam xarit la tombeloon. 6 mai boobu, bu ngeen fàttalikoo, ca 8 mai ba la ñu fi doon def màggaluk sëriñ Abdou Khadir. Sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Khadir jiite ko. Bu ngeen seetloo bu baax ci kaset yi ngeen di xool te sëriñ Moustapha di ca waxtaan ak sëriñ bi ba sëriñ bi di reet di ree ree ba jël kaalaam gi muur ko ci kanamam. Ca la doon waxe naan kër gi faggu teef la, dañu koo faggu. Sëñ Mourtala da, sëñ Moustapha da ko ne: "Waaw sëñ bi, man de damaa gis ni sa néeg bi daal moom boo ci génnee rek ba wëlbatikoo da ngay dem ci kër gi, ni ngay doxee boo yegsee rek da ngay jublu penku." Mu ni ko: "Waaw, ab fàggu teef la, dañ koo fàggu woon." Ci loolu ci la sëriñ bi doon waxe tamit waxam ja bi mu seqoon te woon ak paroko bi nekk Pontevico. Paroko bi ni ko: "Waaw, diine yëpp de moom nu de danoo gëm diine yëpp, ndax danoo jàpp ni diine yëpp moom, maanaam diine yëpp daal la nu gëm." Sëriñ bi ca la ko njëkk a wax ni ko: "Waaw, ndax sëñ yéen jàngkat yi, waaw, inna diine inna laahi islaamu." Ca la ko sëriñ bi doon wax. Non, non, da ko ni diine yëpp leen soxla. Mu ne ko diine yëpp leen bëgg. Sëñ bi ni ko: "Waaw, waaw, ndax làkkum diinikum waliya diini." Mu ni waxaat ko ni ko: "Waaye diine yëpp a yem." Mu ni ko: "Ah, déedéet nag." Waaw, ca la ko waxee, waaw, inna diina inda laahi islaamu. Kon loolu xaw na fii ca loolu ci tam xarit ji. Bis boobu tamit bu ngeen ko fàttalikoo, takkusaan la sëriñ bi ñëw fii julli fi ñeenti rakka fii ci barab bi. Dafa naa bàyyi ki sax marqué woon na ko. Bu ngeen seetloo tamit ci la jili ña ngi doon waxee ni kon nag de xam nañ ni nag fii mooy kër sëñ Touba, ndax sëñ bi moom en général bu masaan jiite tamit da daan wàññi, waaye keroog wàññiwul. Kon loolu mooy kii bi sëriñ Amadou Lo keroog la wax mu jiite kii bi, jullit tam xarit gi. Mbir mu doy waar it, waaw, ba ma ne sëñ si ayu bis la fi am. Mbir mu doy waar it ci gis-gisub Seex Muhammadu Murtada, ndax li ma doon wax léegi ci Baye Sidi Diaw ba ni woon sëriñ bi ni dafa jotagut, dama ko saltaare woon, mais dinaa ci dellu siwaat ndax day lu am solo. Kër gi dañu koo jënd, def lépp, def kayit yi, def lépp. Bi ñu ko defee lépp ba noppi, am ko ni ñu il faut ngeen wuti ab commercialiste pour mu suivre leen. Ñu ne waaw, baax na. Ñu dem ci zone industrielle bi keroog, ni ma koy waxee rek, sëñ Omar Sylla la àndal. Ñu dem, bi ñu yegsee ci commercialiste bi, moom tam mu xool kayit yëpp ba yàgg, moom tam mënte mu ni may yéen seen mbir mi daal dafa doy waar, parce que yéen kër gi da ngeen ko waroon a intestare ci ay turi nit, maanaam ay turi nit moo ci waroon a nekk. Ñun ko non, non, ñun jot ñu woon ndigal def ko ci ay turi nit, dañ ne nañ ko def ci turu Cheikh Ahmadou Bamba. Moom tam mu ni kon bu dee turu association la, valableul, parce que loi am na, loi boo xam ne si wax war ak war article yi ak lépp nanguwul ñuy jënd kër ci turu association te amul autorisation présidente de la République. Ñun ko ñun daal jënd nañu, dem nañ ci notaire, notaire bi moo ko notifié ba kayit yaa ngi nii. Mu ni kon jox leen ma numéro notaire bi. Biñ ko joxee numéro notaire bi, mu woo notaire bi, jotut notaire bi, mu ngi fii ci Pontevico, secrétaire bi la jot. Ni ko mais yéen kii notaire bi, ñii notaire bi defal kër gi ba jaay ko te notaire bi moo jël responsabilité bi, naka la ko mën a defee? Xanaa liirul article nangam nangam nangam. Secrétaire bi ni ko article nangam nangam dindi nañ ko, ça fait deux ou tre settimane fa. Muy kon li sëriñ bi ne woon jotagut, daa jotagut jooju. Il fallait que article boobu jot, article boobu dañ pour kër sëriñ Touba gi mën a nekk turu sëriñ Touba. Kon mbir moomu tamit jaaroon na fi ngir ñu gën leen ko xamal. Ah, ñaata leen dese ci waxtu? Waaw, kon daanaka waxtu wi jot na.
Kon xam naa ni noonu la mbir mi jotee, gën a jotee ci historique bi. Kon xam naa ñu agsi rek ci li nga xam ne si moo ñu gën a ci la ñu jëm noonu. Ndax foofu bëggoon naa fi nettali lu kii rek loo xam ne sëriñ bi tamit ci gis-gisam daa la soxla woon ba mu nekkee Pisa. Ñu wër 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 Pisa, gis amuñu daa. Mu leen waaw waaw, nan dem Brescia, dina fa am. Yàlla sa borom dogal sëriñ Abdou, sëñ Habib Gaye bi mu doon jógee Sénégal dem moom ci boppam ak farloom wut daa joo xam ne ni ko sëriñ si bëggee rek def ko, daa joo xam ne si ju mucc ayib, indaale ko. Bi sëriñ bi agsee ni waaw waaw, nañ ko wutal daa. Sëriñ kii jatara mi doon ànd ak moom, waaw sëñ ni waaw sëñ bi dafa soxla daa. Sëñ Habib ni waaw, fàggu woon nañ ko de. Kon mu mel ni li sëñ bi ni woon bu nu yeggee Brescia dina fa am moom mooy loolu. Kon jamono yooyu ci la digle woon ñetti kaamil yi, mu ñetti kaamil yi ñu koy jàng ba tey. Lam ca waxoon tamit ba tey noo ngi koy gis. Dafa waxoon ni fii ñu koy jàng day, te loolu France lañ ko waxee, nu fekk ko France boobu léegi si lëjal nu fii lool. Nu jóge fii man ak sëñ Abdou Khadir Gueye, sëñ Habib Gaye moomu, Malick Ndongo, ñu fekk ko France. Bi ñu ko jooytoo ba noppi moom te mu ne waaw, ñetti kaamil yi ma leen digle woon yéen a ko koy def de. Ñu ne ko waaw. Mu ne tànk fii ñu koy def de ñu mën ci yéen dara. Kon ñu ci gërëm sëñ Fall mi nga xam ne si ba fi mu ne ñu ngi koy toppatoo. Kon mu mel ni 99 kon ci la sëriñ bi ñaane woon bis bi ñu jëm, astafurlaa, ci ñaan gi ci la ko sàkkoo woon. Yàlla sunu borom dogal ko jox defal ko ko. Fii la ñu toog, mu woolu sindako bi ak ñëpp ñu ñëw toog. Te ci gënoon a neex nag moo di sëriñ bi lu mu daan def moom da ko dul nëbb, day woon ñi toog, mu daal di geesu ci ginnaawam ni ñoo di benn sac diplomatique, daal di génne kayit yi nga xam ne moom la am Amérique ak feneen, ni ko jàpp sindako bi, ni ko dëkk yi ñu am barabi Sëriñ Touba yëpp dañ fa am bis boo xam ne si dañu koy jagleel Sëriñ Touba. Moom laa bëgg nag ñu defal ñu ko fii, muy Faustino Gatta mi tey moom it yàlla na fi yàgg. Faustino xool kayit yi ba yàgg, mu ne ko ndax mën nañ ko yóbbu traduire ko? Ñu ne ko waaw, mën ngeen ko yóbbu traduire ko. Mu ne ko kon buñ ko traduire ba noppi rek luñ ci kii dinañ lañ ko wax. Mu ne waaw, kon luñ ci décider rek nañ leen ko wax ngeen jottali ne ko. Kon ñoom bañ ko traduire ba pare ci lañ defee consiglio comunale, daal di koy décréter. Kon muy le 8 juin, muy bis bi nga xam ne si bisub murit yëpp la, bisub àdduna bi yëpp la, ñu di ko waajal bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon daal xam naa ngir bañ a guddal, à part kii boobu tam, à part 8 juin bi, ndigal yi fi ne xam nañ ko, mooy barab bi sëriñ bi teg xeer wi mu war a doon juma, te allah kulli àll ginnaaw teg na fi xeer, juma dina am. Ba tey jii nag fi ñuy wax ak yéen, jafe-jafe yi nga xam ne si rek diggante lislaam gi, ndax lislaam gi sax lay wax, ak réew mi ñu nekk, ci jafe-jafe yooyu rek la ñu toll. Waaye nag fi mu ne ñu toll moom am nañ ci yaakaar bu baax boo xam ne si li ñuy ñaan rek moo di ñaanu mbokki taalibe yëpp rek ak sëriñ bi. Waaye tamit ba léegi rek dañu ci jiital nun ci sunu doxin loolu sëriñ bi waxoon mu di lu jot yomb. Kon nag ginnaaw waxtu wi jot na, li ci des sax kii nañ wala nag ñu yemale ko foofu rek, di gërëm ñëpp, di leen sant, di profiter ci occasion bi tamit di gërëm daayira Maam Jaara ci njiitalu sëriñ soxna Njéeme Caam ak mbooleem ñi koy jàppale, di ñaanal soxna Ami Sàmb mi nga xam ne si tam moo jiite woon daayira bi, yàlla sunu borom dolli ko wér, yàggal ko fi lool, di ko ñaanal mbokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha allah, jërëjëf sëñ Modou jëwriñ. Damay wax ni fàttaliku cosaanu kër gi ci bis bu mel nii mënul woon a ñàkk.
Waaye fàttaliku gi daa mel ni ab soññee la ci ñun ndaw ñi, ndax macha Allah pëstéef bi nga xam ni moom ngeen def taxawal ko, ni ñu ko waxee sànq, ni Baye Ablaye wax ko, ña ko daan saytu dañuy xëy gàddu ci seenub saak. Tey macha Allah ñun ndaw ñi ku nekk am nga compte bancaire. Kon fàttaliku bi ab soññ la ci ñun ndaw ñi. May soññ sama bopp nag, di soññ ndaw ni ñu gën a amaat pëstéef ci liggéeyub Serigne Touba bi, ndax mooy li ñuy jariñ tey ak ëllëg. Jërëjëf sëñ Modou jëwriñ. Kon xam naa dañuy continuer ci programme bi su ko defee.